Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmediainfo.com.
Ngeen jëf mbokk, yéen a ngi ànd ak seen télévision Baol Média TV. Ñooy ñëw fi dëkk bi nga xam ne mooy Jéemul. Ñu ànd ak sëñ Ibra Dior Amar nga xam ne mooy xalif fii nga xam ne mooy Jéemul. Ñu doon ko laaj sëñ bi solos màggal gi ak taxawaay bi ak lan mooy cosaanu dëkk bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax ginnaaw ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ndax wax ji li ci gën a gàtt rek moo ci gën, ndax wax lu mu baree na ko amee njariñ. Moo di fii sunu maam Mouhamadou Lamine moo jóge woon gànnaar, ma nga tëdd fee bu ngeen jóg penn ngeen waaxu ba dem fa. Bi mu fi ñëwee yooyu jamono bu yàgg la, booba la man dee ceeful jógu moo fi ne. Bi mu fi ne def ay kiimaan yoo xam ne yii lu kiimaanu la, loolu jër dox di nettali, waaye daal xar mi mu yor daal ci la ñuy reer ba samaan si tee ñu xar mi na mu meloon mu melaat ni la man dee ceeful njóogu dégg ko ba waaxu ñëw fii. Booba nag wax nañ ne sunu mbokk yi sant Sekk, maam yi sant Sekk, Habib mi toog ak ñi sant Laam rek la naar bi àndaloon. Yàlla dogal na boobee moom moo leen fi andi, ñoom la ñu àndal. Bi ñu ñëwee foofu, Yàlla dogal na booba la nu sanc Jéemul. Jéemul moo aram nag la fi ñëw 3 fan ci tam xarit bi ko laman di ceewul njóogu ba xoolee ba xam ne lii lu wér la, mu ne damaa bëgg nga radal si gàdd gi ba fa fee fa man mooy gàdd yel. Booba naar bi indaale wu fi soxna, ma nga demee takke soxna ca Bawol, Buur Siin laa, doomi Buur Siin laa tudd Ngoone Juuf, moom la fa takk, am ci benn doom muy Gumba Ngoone. Fii nag màggal gi moom li ko waral, sëñ Bayti Ndongo Joor sunu maam moo jëkk a jox boppam sëñ Tuubaa fee ca Mbàkke Bawol. Bi Yàlla dogalee loolu, sunu waajur yi ne fi matu nooga moo di taawam, bàjjen soxna mi sëñ mag bi yoroon, Baye Mor Bayti ba ci sëñ Aliou Amar ak sëñ Ibnu Amar, ñoom ñoo fi nekkan di sunuy waajur. Bi loolu jàllee nag, bis boobu laay woote bisub sëñ Bayti Ndongo Joor, ànd ko nag askanu cekkeen wépp ak taalibe yi yépp. Ki fi tëdd daal da ngeen fa yàgg door a xam lu mu doon. Ku sëñ Tuubaa gërëm la. Bi mu ñëwee jox boppam sëñ Tuubaa, da koo wax ni ko jébbal naa la sama bopp ak sama ndey ak sama baay ak askan darmaa ko ñi nangoog ñi nangul ñëpp. Nun nag Mbàkke, ginnaaw Rasulullaahi ci yow mii leen masaawib sëriñ, ndax sun maam yi tubbiru Ahmad, sun maam tuub na junneet yonent bi door a gàddaay Màkka ñëw fekk ko Madina. Loolu mooy cosaanul dëkk bi. Màggal gi nag noo ngi koy màggaleel sëriñ Bayti Ndongo Joor sun maam. Maa ko jëkk a woote nag, tuddee ko bisu sëñ Bayti Ndongo Joor. Daanañu fi màggal nag, waaye bis màggal gii may woote moom nga xëy dem na fukki at ak nangam, 20 at daanaka maa koy woote ginnaaw sëñ Aliou Amar ak léegi bi mu fi jógee 20 at la ma koy woote. Bisu sëñ Bayti Ndongo Joor laay woote. Di sant nag bu baax askanu cekkeen ak taalibe yi ak bokk yi ñëpp nag nangul nañ ma. Mboolem ku sëñ Bayti Ndongo jur sa ndey baa mu jur sa baay, ñëw nañu ànd ceeg man. Noonu la mooy yëkkat li bëti bis sëñ Bayti Ndongo Joor di ko sëñ Tuubaa gërëm. Mama Joor rakam jële Maam Alaaji Malik gaa yi andi ko njaar ndi suñu kër maam. Yor na fi Maam Alaaji Malik juróom-ñaari parti Joor topp ci maam Wira Joor di caat mi jur sëñ May Amar ak sëñ Basiru Amar. Loolu mooy li am.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf waa Baol Média, ñi ngi fii ci Jéemul comme ni nga ko waxee ci waajtaayu màggal gi. Màggal gi nag, wax naa leen li waral bis bi mooy suñu maam jooju ñu koy defal, muy Serigne Beyti Ndongo Dior. Jaayante gum jaayante woon ak Serigne Touba, bis boobee moom la ñuy màggal, bis boobee moom la ñuy fàttaliku, di ko ànd ak wëllëre yeeg taalibe yëpp. Waajtaay wi nag mu nekk waajtaay woo xam ni am na solo lool, mën naa ni am na ay coono sax, waaye coonoy bànneex rek la. Moo tax it mën naa ni waajtaay wi dañ cee ànd ak comité de pilotage bi nga xamee ni man maa nekk ci bopp bi, sëñ Moustapha mii mooy chargé de communication, mu dox ci wàllu am solo, wàllu am solo, siiwal ko ci àdduna bi yëpp ba ñëpp dégg ko. Ndax lépp loo xamee ni mooy site, bépp site internet mën naa ni siiwal na ko fa. Wàllu googu dama ko wàcceel, aw ma ci lenn lu ma ciy dox. Bu dee loo xam ne moo jëmit ci mbiram taalibe yi, xañ na daayira yi, kuréel yi, fédération yi, ñoom it dox nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Bu dee wàllu dëkk bi it def nañ fi, organiser nañ fi benn ay journée yu mag yoo xam ne dañuy set setal dëkk bi. Bu dee wàllu administration bi it, wax dëgg Yàlla jàppale nañ ci, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax, ndax def nañ benn CDD boo xam ni ca Tiwaawan lañ ko defee, ànd ko ak préfet bi ak mu woo mboolem service yëpp ñu ñëw. Li ñu ci diggoon it, wax dëgg Yàlla lu baree baree bare def nañ ci, waaye nag matal moom alkamaalu lillahi, Yàlla rek a mën a matal. Ñi ngi ci sant bu baax a baax gouvernement bi, di ci sant it ministre de l'intérieur, ndax lépp luy matériel teg na ko suñu loxo ñu andi ko fii ci kër gi. Bu dee ministère de la santé it, wax dëgg Yàlla jox nañu, équipé na poste de santé bi ay médicaments, boole kooku ay personnel yoo xam ni ñoo ñëwoon fii di wàccaay màggal gi. Waa Croix Rouge ñoom it ñu ànd ci ak service d'hygiène ak ñi nga xam ñoo yor eaux et forêt, ñoom ñëpp daal mën naa ne sëñ bi kenn desul ci màggal gi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Gàcce ngal Abu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Hamdi wa zukuri liman kulli bihi sara roho lidan duna suux tin hinda sal sara loho sanayi warit wani bila shahatin musxaadali min bani daymaana ansara lillahi kulli lada abari makrumatin min hal tahalna wa fi ajama man sara innal lazina hila sarsara xat xasadu siyaarati faraho daarayni aw sara. May tubbi wer di jéggalu, di sant bu baax ku tedd ki suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di jërëjëfal borom Thiès mi tax ñu teew fi tey. C'est la première fois ma ñëw fi jéemul, waaye mu doon ku baax, doon sama wala sëriñ, doon sama kilifa teg si di liggéey liggéey bu rafet ci yoonu murit. Wax fa dëgg Yàlla ñu bari ràññee ko, muy ku yaatu, ma ku bari yërmande, maam ku am yéene tamit ci jeunes yi. Di naan suñu borom mi dawatewul li mu nama liggéeyal ku tedd ki yépp, suñu borom defal ko ci kaw a njottam, barki Cheikhul Khadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général murid yi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem jullit, di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni teew nañ fi ñëpp, seen aajo lépp jàppandiku. Màggal gi nag mooy màggalu jéemul, màggalu jéemul ci xalifa bi fi nekk di xalifa sëñ Ndongo Joor, di ko wax sëñ Ibrahima Joor Amar. Ñun ay rakkam lan ànd ci ak moom di ko màggal. Moom nag moo jiite màggal gi, di ko màggalal maamam sëñ Ndongo Joor, boole ko njabootu sëñ Ndongo Joor gépp. Képp koo xam ne sëñ Ndongo la jur ci yaay, bokk nga ak moom màggal gi, ak képp koo xam ne sëñ Ndongo la jur ci baay, bokk nga ak moom ci màggal gi. Loolu nag mooy màggal gi nga xamante ni moom la ñuy def nii tey. Yàlla dafa def nag ñu am ay kàddu yoo xamante ni dañ koy jaarale ci site bi nga xamante ni mooy internet bi ñuy wax Baol Média.
Ay kàddu remerciement la loo xamante ni mënuñu ko ñàkk bañ a wax, donte ne dafa am lu ñuy résumé rek. Hal jazaa'u ihsaan illa al ihsaan, lu baax lu nekk lu baax da koy fay. Ñi nga xamante ni teew nañ fi, ñuy ñaan Yàlla bu déwénee ñu yokk ba yëg ko, ndax wax dëgg Yàlla am sunu xel dafa kontaan, dafa békk. Njabootu ñun bokkal bàyyi ñëpp ñëw nañ, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal ndey. Su ne ñun bokkal ndey nag mooy ñi nga xamante ni ay néegu seey lañ si ñun. Sama nijaay ñëw na fi, ñi nga xamante ni ay soxnaam lañ tamit ñëw nañ fi représenté ko, ñi nga xamante ni samay doomu nijaay lañ tamit ñëw nañ fi représenté, kenn desul, mbokki naar yëpp ñëw nañ. Yeyoo bi nga xamante ni nag moom lañ yeyoo ba def déplacement ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppandil mbir bépp, ndax yaakaar rek a tax ñu ñëw fi. Yaakaar gi ñu am nag Yàlla bu yaakaar tas. Ñu ngi leen di ñaanal nii ngeen fi ñëwee balaa déwén nanu ko sun borom yokkal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen sant bu baax a baax a baax. Mën nañu wax nag te remercier woon wax dëgg Yàlla am sunu doomu nijaay yi nga xamante ni chaque année ñooy jàpp ànd ak ñun màggal gi. Wax dëgg Yàlla am muy ñi nga xamante ni ñoo fi ne ànd soog sunu soxna si nijaay bi ak soxna si nga xamante ni moo doon wax di soxna Ndey Gay tëgg ak sunu doomu ndey bii toog nii, moom ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn desu fi. Sunu mbokk ñu sant gumbaleeg ak sunu mbokk jàngkat bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa ñu boole, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax baax. Kàddu yi nag dafa mënul gudd, dañu woon dañuy résumé rek pour ngeen ñëw fekke ko, pour ngeen ñëw toog ñu am ci yéen quelques images pour bu ëllëg buñ ko gisee ñu xam ne kat ñii kat ay mbokkam a ko wuyu si. Loolu laa ci taamu woon, moo tax it sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Du ko def résumé rek ba benn moment ñu dikkaat ci. Ñu ngi santaan ñëpp daal, jërë ngeen jëf.
Tey ñu ngi ne ci Serigne Saliou Amar, ki nga xam ne mooy imaamu grande mosquée fii ci Jéemul, di mag ci Serigne Moustapha Amar borom Thiès. Kon ñu jox ko mu am kàddu yu ñu dénk. Bisimilah sëñ Saliou.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ndenkaane yi ñuy dénkaane de, ndenkaane yi sunu borom tabaraka wa taala, sunu borom mi nga xam ne Moo nu digal ñu jàppalante, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ñu jàppalante, dimbalante ci lu nu jëmee ci ragal sunu borom tabaraka wa taala. Ci loolu Yàlla digal ñu àndandoo ci àndandoo boobu. Mu tere nu it ñu bañ a komplonte, di xeexante ci sunu biir ak di dimbalante ci sunu biir ci def loo xam ne bàkkaar la. Kon lu jëkk li alal birri wa taqwa, lépp loo xam ne doomu aadama dana ko def di ci daje ak ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala, loola waru caa yokkat. Képp ku mën a dimbali doomu aadama it ngir mu dox ca loola, ba tey ne ko leer ne ma nga ca farata lu mel ne julli ak woor. Kon digleeg tere rek la. Baneen bi mu tere it, ni ma leen ko waxee rek, dimbali sa mbokk wala ngay ànd ak moom ci loo xam ne day tax mu am bàkkaar wala nga am bàkkaar, loolu sunu borom da ko tere. Loolu daal moom mooy suñuy wax suba ak ngoon, te moo di al amru bil maarufi wa nahyi anil munkar, digle lu baax li Yàlla digle, tere li mu tere, sax ci liggéey. Liggéey nag ni nu ko gisee ñun mooy sàkku lu lew, waaye liggéey ni ko tubaab yi gisee wala ñeneen ñu baree bari gisee, nga xam ne mooy fexe ba am, loolu ñun gisul ne mooy liggéey. Sàkku lu lew, népp nu mën a def ci daan sunu doole ba am lu lew, loola liggéey. Suñu ko amee buñ ko jël di ko denc, waaye nañ ci dimbandiku, dimbali ci jullitu sunu borom. Loolu daal lay digal sama bopp, di leen ko digal yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp samay mbokki jullit lan, te it ñun amuloo xejj ak seen, ñëpp lañ yemale. Ndax ki nu yaakaar muy Xaadimu Rasul moo wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Ñëpp seeni wëllëre lan, ñëpp seeni xarit lan, ñëpp seeni bokk lan. Képp kuy wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, na ngeen ko jàppe ne seen bopp. Ñun nag foofu rek fi lañ nekk. Loolu it mooy sunu liggéey fii ci dëkk bi nga xam ne mooy cosaanul mbooleem Darou Manki, mooy jàngale sax ci jaam sunu borom. Ndax sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ci alxadisul qudsi ne taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Na ngeen ma xam doog maa jaam, su ngeen ma xam du ngeen ma mën a jaam.
Ci barab yi ñu bëggoon laaj sëñ Moustapha lan mooy cosaanu guy gi nga xam ne foofu lañ taxaw ni jamono ji.
Ok, bismillah. Comme nuyoo woon nan, du jar ñuy nuyoowaat ndax it gisoon ngeen ñu, waaye pour gàttal rek ak leeral ñi nga xamante ne xamuñu guy gi nag, li ko waral mooy sunu maam Ahmed mi nga xamante ne moo jóge woon Màkkatal Mukarram di gàddaay. Wax na ne jaar na fu ne ba bi mu mujjee ñëw jaar Mauritanie egg si Sénégal. Bi mu egsee Sénégal, Ci la nekk fi amoon ay ni ko sëñ bi leeralee rek ci laay leeralaatal ni amoon benn buur boo xamante ne jamonoy buur ñoo fi nekkoon. Mooy buur yooyu ñoo fi nekkoon. Buur bu sant Juuf amoon ci yu noonu def, ñu xamal ko ne ko am na shérif bu nekk fële ci tund wa, boo fa ñaanee, boo fa demee, bu la ñaanalee suñu borom mën naa def mu ne. Bi mu ñëwee mu ñaanal ko mu am ci ndam, ci la yëkkati doomam ju ñuy wax Ngoone Juuf may ko ko. Waaye sëñ bi shérif boobu nag dañu ko dafa am ñaari xooxu buy yoo xam ne da ko yoroon, ñu ko kiyee ba pare daf ko jox waa dëkk bi ni bu làkkoo nan ko jël, nan ko ji, buñ ko jiwee bu saxee rek nan fi dëkk, bu saxul ñu gàddaay demaat feneen. Te lim ñu waxoon ni sax moom la wax mooy ñaari xoox yi dañ ni benn bi nañ ko def ci ay tànk yi, benn bi ñu def ko ci bopp bi. Waaw, maanaam benn bi nañ ko def ci tànk yi, benn bi ñu def ko ci bopp bi. Mu mel ni misaal bi dafa nekk ni ndax boo xoolee guy gi lii ko def nii traversé nii, ndax moom fii la tëdd, moom fii la tëdd nii. Waaw, maanaam guy gi dafa sax nii ci kawam. Waaw, kon moom dafa tëdd nii si suuf, mu Ahmed moom moo tëdd fii. Mel na ni dafa lim joxe woon ñaari xoox yi, benn bi dafa sax ci tànk yi, benn bi sax ci bopp bi mu jib. Looloo waral guy gi nag, xam nga ku ne xam na histoire wu Sénégal, ku ne xam na guy guy yàgg na dund ay nangami at. Te naar boobu mën na wax ni bi muy ñëw fii Sénégal nee na atum 1500 la, d'après li ñu bind ci archive yi ak li nga xamante ne source la buñ génne si, buñ jëlee si Serigne Saliou Amar, ni muy nga xamante ni mooy imam bi, jële ko ci ñu baax ñëpp. Nee na atum 1500 la egg Sénégal. Ko bi mu ñëwee 1500 Sénégal, xoox yooyu loolu xamante ni guy googu xamante ni mu ngi fi sax ba bi mu génnee àdduna ba léegi. Donc kon loolu ay mën na wax ni yàgg na laal, du léegi. Léegi nag nit ñi dañ seen ñëw di ci barkeelu, di ci bind ay tur. Tur yi ñu ciy bind nag mooy comme dégg nga guy texe, guy goo xam boo ci bindee sa tur, ñaa ngi naan da ngay koy bindaat bu déwénee wala da ngay koy kii. Loolu waral nit ñi ñëw di ci bind ak guy. Looloo waral loolu daal, looloo waral daal nit ñi ñëw daal di ci non seulement di ñëw di ñaanal ki ci tëdd, mais aussi tamit di ñëw di si bind lu ay kii ak di ko mel ni lu kii yooyu. Maanaam xeer wi ngeen di gis dañ cee xam nga xeer moom lu kéemaane la te lu yàggit la. Ñëwuñu pour sàkku wala ñuy ñëw di ñaanlu ci, xam nga yooyu defuñu ko yaakaar naa. Waaw, ñëwuñu pour toog di ko di ñaanlu wala ñu gëm ko wala yu demee noonu. Waaw, ñëwuñu pour sàkku ci moom, ku ne xam na loolu, ndax moom yooyu kon bu booba mën na nekk xërëm wala mu nekk leneen. Waaye dafa am kéemaan suñu borom ak lu muy def lu ne. Lam def nag def ko ci kéemaan, nan ko fonk te gëm ko, waaye du ça veut pas dire que dañoo ñëw ngir tàllal loxo wala yu demee noonu war ngay sàkku wala déet, ndax lépp suñu borom. Waaye nag dafa am lu mu wane loo xamante ni moom suñu borom lu bari da koo jaarale ci xeer. Waaw, te lii xeer bari na lu wax ni sax am na ci yonent boo xamante ni bi mu ko koy wan, bi mu ko sàkkoo ngir gis ko, ci aw xeer la ko wax ni ko xoolal ci xeer we. Loolu ku ne xam na ko. Boo demee ci géej gi li fa nekk ci ay xeer ak yu kéemaane yooyu ngay gis, yooyu yëpp presque ci xeer la. Kon loolu jar na tamit ñu màggal ko, xam daal fi mu toll, ndax dana wax ni da daan dox. Wi nekk fi xeer wi da daan dox. Boo ko masaana teg lu tolloog diggante feeg pël ga, boo ñëwee fekkaat ko fii, wala nga ñëw fekk ko fenn, boo ñëwee fekkaat ko ay nangam ci ay kii. Waaw, d'après nag man bi may dégg ay jamono Ñu naan danaa dox, daana dox, daana dox. Damaa jàpp ni loolu luñ monté la wala ay tricage. Waaye bi ma ñëwee jàpp kii bi, ndax damaa jàppoon ni ay nit ay yëkkati xeer wi rek lu tolloo kilomètre ñëw yóbbu ko feneen. Weddi woon naa ko nag. Waaye bi ma ñëkkee ñëw gis xeer wi ba jéem a def nii, xam ne lii moom yaakaar naa du nit du ko yëkkati. Ak lu ay am jot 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 jot, yaakaar naa doo ko yanu di ko yóbbu ci ay kilomètres di teg. Waaw, moom da daan dox loolu nag, lépp ci kéemaanu jéemul la. Fii moom lu nekk ngi fi. Kon loolooy wan ni la fii maanaam lu yéeme ngi fi. Xeer bi daan dox, boo ko masaan teg fi fekk ko ay nangami kilomètre. Waaw, boo ñëwaatee fekkaat ko nangam. Toll na jamono nag doxatul. Waaw, mu mel ni doxatul googu mu doxatul, mu mel ni da daan dund te dundatul. Léegi nag ñu waral lii koy gis nii di ko wërale juste pour ñëw nit ñi ñëw rek di ko fàttali ko ci yooyu, ñëw tamit ngir ni ko fi suñu borom indee fii ak lu kéemaane loolu. Looloo waral nit ñi ñëw di ci ñëw daal di ci sàkku si tamit lu ci bare bari daal. Waaw, loolu la waral lii daal.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmediainfo.com.